Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Diggante ndox mu tàng ak ndox mu sedd, waaw, yenn saa yi ñu laaj la ban lañ ci war a naan, ban moo gën. Laaj bu am solo la. Ndox mu tàng baax na. Ñu jëkk ci ndox mu tàng. Xam nga ndox mu tàng, ku xamoon boo xëyee da ngay naan ndox mu tàng. Yaa xam benn kaas, ñaari kaas wala ñetti kaas, waaye xëyal naan ci rek, parce que ndox mu tàng dafay ubbi say sidit. Waaw, te sidit yi bu ñu ubbeekoo rek, deret ji dana mën a circuler normal. Moo tax di naan ndox mu tàng, ñett yi dala ci aar, waaye ñett yi sax garab la ci, yii sax bu nekk ci yow garab la ci. Xëy rek naan ndox mu tàng dalay aar ci AVC, AVC bi ñuy ragal nga xam ne day bette, tension bu yéeg, tawati xol yi. Kon loolu leen la ci. Ndox mu tàng dafay def ci sa yaram ndox, maanaam day tax bu doon sa yaram dafa manqué ndox, yaram bi gaaw a amaat ndox. Parce que boo yeewoo, da ngay yeewaale yaram wu xaw a manqué ndox, ndax kuy nelaw da ngaa woor ci waxin, da ngaa woor parce que lekkoo, naanoo, surtout naanoo. Kon boo yeewoo rek da ngay jàpp ne yow da ngaa yeewaale déshydratation, da ngaa yeewaale manqué ndox. Moo tax premier geste bu ñu war a def, li ñu war a jiital bu ñu yeewoo mooy naan, parce que da ngaa toog ay waxtu yaram bi amul ndox, wala boog yaram bi jëlul ndox, naanoo boog. Waaw, li ci toppaat mooy ndox mu tàng da détox la. Lépp lu ñu ne détox mooy luy aar yenn organes yi, lu mel ni res bi, lu mel ni rein yi, waaye luy dindi mbalitu yaram. Xëy naan ndox mu tàng dafay dindi say mbalitu yaram, dafay dooleel sa système immunitaire, te système immunitaire bi boo amee doole rek nga mucc ci yenn tawat yi. Waaw, feebar yu bari xëy naan ndox mu tàng rek fànq na leen, dana tax duñ yegg si. Waaw, waaye même yenn méttitu yaram yi, surtout ñu amee jafe-jafe nerf yu métti, feebaru sidit yi, muy nerf sciatique, muy yeneen feebar yi nga xam ne day jàpp yaram, yaram buy métti, xëy naan ndox mu tàng rek garab la ci. Ak ki nga xam ne moom jafe-jafe mooy reesal, bu lekkee dafay am jafe-jafe reesal, dafay faral di constipé, kooku dañ koy digal mu xëy naan ndox mu tàng. Kon ndox mu tàng am na njëriñ ci nit. Li ci toppaat mooy ndox mu sedd. Ndox mu sedd, yenn saa yi am ñu ko dul naan parce que dañ naan man duma naan ndox mu sedd, man moom ndox mu sedd baaxul ci yaram. Xanaa xam am na dëkk yi nga xam ne boo fa demoon fii sax Sénégal gi, foo jaar naan lu sedd, sa yaram moo la koy laaj. Waaw, mën nga toog Ndakaaru gi, xëy na péex mi moo gën a féex foofu xëy yeneen dëkk yu bari. Waaw, waaye ndox mu sedd yaram soxla na ko, parce que ndox mu sedd dana tax sa deret daw, dafay régler sa yëgooru yaram. Yëgoor mooy température, dafay régler sa température yaram, surtout jamonoy tàngaay. Waaw, jamonoy tàngaay nga naan ndox mu sedd, kenn terewu ko ndax baax na ci yaram. Waaw, waaye dafay neexal xel. Ndox mu sedd xëy naan ko dafay sellal xel, day neexal xel. Waaw, dafay dindi stress. Kon ndox mu sedd aayul. Li aay du ndox mu sedd. Xam nga boo nee ndox mu sedd mooy ndox mu sedd, waaye seddaay bi day yem, dafay seddaay bi day yem, dafay sedd tuuti rek nga naan ci la ci taw feex. Li aay kon du ndox mu sedd mu waaye mooy ndox mu glacé. Il faut que nit ñi xam différence bi. Lu glacé moom boo ko naanee sa bëñ yi ñoo koy njëkk a yëg ne lii nga naan sedd na. Waaw, kooku moom daaram baaxul. Ndox mu glacé, ndox mu glacé ñu def ko différence ndox mu sedd. Ndox mu sedd dañ koy seral tuuti rek doy na. Ndox mu glacé nag mën nga ko def sax fay congelé, mu sedd guy guy guy, wala mu doon glace bi nga jël tëmbal ko ci ndox di ko naan, boobu moom musiba la. Waaw, ballonnement yi ñuy jàmbat. Waaw, yenn saa yi ñun ndox mu sedd day joxe biir, day joxe ballonnement, mais ndox mu glacé moo koy def. Waaye ndox mu glacé li ci garaaw mooy dafay joxe malaise. Mën nga ko naan rek yem fa, surtout jamono tàngaay tàng jër jër, nga jël ndoxu glace rek nga naan ko, mën nga jékki-jékki daanu. Loolu choc thermique lañ koy woowee. Loolu day dal sax ñi nga xam ne dañoo nekk ci plage bi di def sport, sportif yi. Waaw, nga dem ci plage ba daw ba ñaq tooy xepp, jékki-jékki ak sa ñaq ak sa tàngaay rek nga plongé ci géej ba. Waaw, ñu bëri ñuy lab, loolu moo leen lab lool, parce que yenn saa yi gis ku mën ndox lab, mu jaaxal ñëpp. Dafa amee choc thermique. Choc thermique mooy température bu jékki-jékki changé changé bu gaaw, da nga jógee ci fu tàng jër, sa yaram dafa tàng jër, nga plongé ndox ma, da ngay am malaise, te ñu bëri faatu nañ ndax loolu, ndeysaan. Waaw, kon nag loolu nañ ci bàyyi xel. Kon ndox mu tàng, ndox mu glacé baaxul. Kon dafay indi bopp buy métti, day indi ballonnement, day indi lii malaise bi may wax, li ñuy tuddee choc thermique. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Lépp li nga xam ne ndox mu glacé la, nañ ko moytu. Dafay indi ay crampe. Waaw, dafay indi ñi amee tawati estomac yi baaxul ci ñoom, dafay yëngal seen estomac.